Mu des ay fan rek ñu amal seen combat diggante Reug Reug ak kookee di Gouye Gui nekk foofee ca écurie Mor Fadam ca Guédiawaye. Moom nag Gouye Gui di jàmmaarloog doomu Thiaroye sur Mer boobee di wuyoo si turu Reug Reug. Mu doon combat boo xamante ni Sénégalais yëpp wala sax képp kuy amateur rek yaa ngi si yëy di yàbbi, ndax combat boobee rek nga xamante ni 5 fan rek moo si des ñaari mbër yooyee laale foofee ca arène nationale. Waaye nag jamono ji ñaari mbër yooyu ñu ngi si préparation bu métti, naam sax seen face à face jamono joojee ñu génn métti woon na loolu, ndax ki nga xamante ni mooy le Kéyma sax wala sax ñu koy woowee le Kéyma de Thiaroye sur Mer di wuyoo si turu Reug Reug, moom nag am na 10 at si carrière am rek, maanaam si làmb ji bu mu si duggee ba léegi amagul défaite. Mu doon loo xamante ni ab atu la bu mu nar a indaale, waaye nag mu doon pression si moom ginnaaw bu muy bëree ki nga xamante ni mooy Gouye Gui, mu doon mbër bu gën a naqaree daan si làmb ji. Ñoom nag seen face à face rek wane na ni carrément combat boobu rek combat bu nar a neex lay doon, ndaxte Gouye Gui nag dafa mujjee woon mer ginnaaw ba Reug Reug yëkkatee ay kàddu rek teg ko si diggante Gouye Gui, diggante moom ak Balla Gaye numéro 2, ndaxte Gouye Gui nag dafa meroon torop ba naan ki nga xamante ni mooy Reug Reug da ko bëgg a jaxase wala sax dafa bëgg a yàq diggante moom ak Balla Gaye numéro 2, te amul dara lu mu si wax. Moom la Gouye Gui wax ne na kii di Reug Reug dafa war a am noppi si diggante moom ak Balla Gaye numéro 2, ndaxte Balla Gaye numéro 2 frère am la. Waaye nag loolee dafa mel ni ab stratégie rek la bi nga xamante ni Reug Reug tegoon na ko ngir mën a sax déstabiliser ki nga xamante ni mooy Gouye Gui. Waaye nag Gouye Gui doon mbër boo xamante ni mbër bu naqaree déstabiliser la, ndaxte dafa mën li nga xamante ni mooy ab géew. Waaye nag combat boobee bu ñu moytulee rek Reug Reug narul ñëw pour xeex, ndaxte dafa nar a ñëw rek ngir bëri ginnaaw ba muy liggéey rek ak ñi nga xamante ni ñooy ay champion de lutte simple, maanaam ñi nga xamante ni jamono ji si wàllu lutte simple rek lañ leen a xamee, muy Caaka Fay ak ki nga xamante ni mooy Ngañ Seen. Ñu doon ay ñaari mbër yoo xamante ni si wàllu bëri dóor sax naam sax fooru ji si, waaye nag si làmb li nga xamante ni mooy mbapat dañ see mënee moo la ñoom ñaar ñooñee champion yi la Gouye Gui la kii di Reug Reug rek jël ngir jàmmaarloog ñoom pour préparer combat moom ak Gouye Gui. Kon Gouye Gui na préparer li nga xamante ni mooy mbapat bu doy sëkk si dimanche bi rek ñu dëgmal. Gouye Gui nag doon mbër boo xamante ni le roi du simple rek lañ koy woowee. Kon combat boobee rek combat bu nar a neex lay doon. Est-ce que Gouye Gui dafay ñëw pour joxaat li nga xamante ni wala sax pour joxe ki nga xamante ni mooy Reug Reug defetam bu njëkk si làmb? Kon combat boobee rek mbokk yi ñu fàttali leen le 20 février bii rek lay am foofee ci arène nationale.